Gënal. Kon da ngay dégg ni condition bu njëkk bi mooy soo mënta, boo mënta baale, da ngay fayu. Xeex dara nekku ci, xeex ci lislaam la bokk. Li bon mooy di xeex fekk da ngaa tooñ, jël nguur di ko xeexee moo bon. Mais bu nit buñ la bëggee not nga def résistance, diine moo la ko sant, ngor moo la ko sant, constitution moo la ko sant. Kon moo tax xeer woowu xeer wu symbolique la, dañ ko waroon a photo yóbbu ko ci palais bi daaj ko fa. Waaw, wane ni réew mi bañ ñu bëggee not am na benn boy bu yoroon xeer. Moustapha Niass mi yoru fi woon aw xeer.
Wax nañ ko.
Ah, maa ko fekkee. Xam nga man ñii di wax ñu ci bari fekke wuñ, man lu bari dama ko fekke. Man mars de 2011 man maa ngi taxaw mu yor xeer wi nii. Mooy kii nu mu tuddati, événement bu rëy boobu rek.
23 juin.
23 juin. Man 23 juin kenn nettaliwu ma ko, maa nga fa woon. Moo tax ñu bari dañoo jàpp ni xeex bi ñun ci Sonko lañ commencé. Ñun Sonko dañoo fekk ci yoon wi. Dañoo fekk ci yoon wi de. Man boog dafa maa fekk man ci xeex bi. Ma xam ni Sonko ku ànd ak moom gañe xeex bi, ma ñëw ànd ak moom. Waaye man Sonko daf ma fekk ci mbañ. Man sama maam yëpp dañoo bañ ba faatu. Yaa ngi dégg? Il faut nit ñi xam ñiy wax ñooy ñan, et puis ñu dem gëstu ñoom fan lañ jóge. Waaye coow li boolewuñu ci ñun daal, waxandoo boolewuñu ci ñun. Dañoo juddu fekk suñuy maam ñuy xeex injustice. Yaa ngi dégg? Xeex injustice. Man Maba Jaxu Ba bi mu wootee, sama maam dafa demoon. Loolu dafa baax nit ñi xam ko. Léeg-léeg benn waay bëgg laa fatt ak wax ju bari nan la Sonko Sonko, ma ne ko sawaay Sonko respecté nañ ko, ah mu ngi doxal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais xamal ñi nga amal affaire tamit. Ñun Sonko daf ñoo fekk ci xeex bi, te bu demee daf ñu ci bàyyi ñu continuer ñun di xeex. Yaa ngi dégg? Parce que réew mi li mu defal Sonko rek la ma defal man. Réew mi fay sama njàng yépp di réew mi ma jox carte d'identité, jox ma passeport. Kon nu may nangoo Sonko di ma gën a bëgg réew mi? Yooyu ay discours la yoo xam ñu koy wax xamuñu réew mi, xamuñu li xew, dañuy coowandoo nii rek. Xam nga Sénégal dañ Sénégalais ñi ci ëpp ñoom dañuy bàyyi ba affaire bi sotti ñu ñëw di buruxlu.
Waaye
Xam nga ku ne de commencé takki rajo, mais am na ñoom mënuñu loolu ñoom. Man bu buruxlu amee sama arrière, man bu xaree commencé xat dootoo ma gis.
Biñ tàmbalee émission ba léegi yaa ngi junj loolu.
Waaw.
Imaam, fii lañ toogoon man a yow, saa yu ma doon laaj ci biir la cay xew, lu xew li position yi lan moo ko expliqué nangam, da nga ma daan wax ne ma fi ñu toll nii ñi ma jàkkaarloo ñoo ma yitteel, bu nu paree dinaa jàkkaarloog waa biir. Yaa ngi ko doon wax te sànq ba léegi ci sa trame wax dañuy sentir loolu, mooy ñi nga naan buruxlu bi tey falu nañ, am na ñoo xamante ne ay pouvoiriste lañ, seen deret la ne. Am na ñoo xamante ni dañuy jaamu nit, dañuy jaamu pouvoir. Oui, yooyu ngay junj noonu.
Mais loolu xam nga man su ma mënta junj du ma junj, man damay wax ñëpp mu leer.
Waaw.
Parce que junj ki koy def mooy tàppet, mooy junj koo xam bu ñu nee xuuf nga daw. Mais Imam Dramé du junj, day wax mu leer. Xam nga man sama rôle mooy lan? Alerte. Alerte xam nga mooy lan? Boo àndeek ay nit gunge leen ba ñu accès de pouvoir, nguur warul tax yow ba boo gisee loo jàpp ni mën naa yàq doo def alerte. Xam nga alerte mooy lan?
Mooy
Nguur yi fi daanu yépp ci réew mi, seen liggéey ñu réussir wuñ ko, ay pouvoiristes ñoo daw wuti leen, ay lobby daw wuti leen ba ñu échec. Macky Sall kenn ko ëpp ko woon yéene bi muy soog a koppa démarré, yéene ju rëy la amoon ci réew mi, man dama ko fekk. Waaye dafa dem ba ci biir ay nit ñoo xam ni ay nitu nguur lañ, ay pouvoiristes lañ, ñu daw wuti ko, mu jox leen nopp bu baax bi. Yaa ngi dégg? Ñu sànk ko. Lii mooy dëgg. Leneen lu la waaye wax day wax nii rek. Lii dëgg mooy man dama am tey légitimité ci réew mi pour joxe orientation. Parce que légitimité xam nga mooy lan? Booy wax nit ñi déglu la, nit ñi naw loola. Légitimité parti politique du la ko jox, légitimité aw sant du la ko jox, légitimité ay diplôme du ko joxe. Légitimité xam nga lu koy joxe? Mooy ngay wax pour intérêt général, ba peuple bi yëpp conscient ni yow intérêt général moo tax ngay wax. Loolu tey moo fal Ousmane Sonko, moo fal Diomaye. Yaa ngi dégg? Keneen ku am ngor taxaw ci loolu, loolu fal la. Bu ñu naxante. Ñun nag légitimité boobu ñu am moo ñu may Ñu mën a wax ak ku nekk ni la lii mooy orientation yi. Ñii fi nekk, man gisaguma entre nous. Ñu def lu tax ma mën a def benn wax boo xam dafay nuroog orientation jëm ci ñoom. Parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax. Li ma gisagu gis muy doxal nii, man dal na sama xel. Li ma gis nii muy dox dal na sama xel. Waaye nag ku mat sëkk amu fi. Yonent bi sax dafa soxla woon ay conseillers. Yaa ngi dégg? Ku mat sëkk amu fi. Kon man waxuma pour ñoom, parce que man ci biir laa nekk, am naa moyen wu dem wax leen ci biir. Kon du ma ñëw ci média di kii, di wax leneen. Parce que nit fii ak yaa ngi am possibilité wax ak ñi nga war a waxal ci biir, ah, ngor mayu la sax ngay génn ci ay média di dénoncer, parce que ñi ngànk autorité, koo ci woo mu jël la. Yaa ngi dégg? Koo ci waxal mu déglu la. Kon nekku débat bi nekkagul foofu. Xam nga débat bi mooy fan?
Fan?
Mooy réew mi nañ fexe ba ku nekk jouer sa rôle. Journaliste yi nañ continuer jouer seen rôle, nekk ay journaliste. Opposition, képp ku bëgg a tabax réew soxla nga ko ci réew mi, parce que contre pouvoir Yàlla rek moo ko soxlawul. Nit dafa soxla contre pouvoir. Opposition boo xam day joxe ay proposition yu concret, kooku képp ku bëgg a doxal réew soxla nga ko. Réew mi soxla nañ fi société civile bu équilibre, soxla nañ ko fi. Soxla nañ fi tamit ay religieux yu moom seen bopp di alerte. Waaye soxla nañ tamit pouvoir boo xam ne nii day tëddee njaaxaanaay pour uuf sénégalais yépp, bañ a xam ne kii militant am la wala kii adversaire am la. Gis nga, loolu mooy équilibre, loolu mooy tabax ab société. Yaa ngi dégg?
Oui, mais tey seen biir tànneef la ñuy wax.
Boo xoolee, ñu ngi def lanceur d'alerte. Xam nga ñu ngi woote loi lanceur d'alerte. Mais lanceur d'alerte boobu, buñ ko encadré, nañ ko encadré, parce que man d'accord bu dee lanceur d'alerte mooy dug di xasante, di yàqante ay der, loolu mu jëmewul fenn réew mi, te loolu diine d'accordu ci. Diine d'accordul kay espionné kenn. Wala tajassasu wala ya'tab ba'dukum ba'dan, alquran la. Diine moom lépp loo xam nit da koy def di ko nëbb, l'islam dala ne bu ci dugg. Waaye lu xas ba nit dàng ci pénc mi nag, loolu dañ cee war a joxe xalaat. Kon ñii ñëw indi loi lanceur d'alerte kay, jàpp naa liñ ci jublu mooy ñëpp wax seen xalaat, ñëpp joxe seen proposition ci gouvernement bi ni mu war a doxe. Loolu tekkiwul ni da ngaa am ndomba tànk wala nga ñàkk am ndomba tànk. Parce que bu la réew mi ñoree, même boo amul ndomba tànk, da ngay continuer di proposer. Yaa ngi dégg? Dama bëgg mythe boobu ñu dindi ko. Mythe bi, Sénégal dañoo am complexe ci pouvoir. Te Pa Assane, Pa Ousmane, pouvoir coono la boo ko xamee. Dootoo nelaw. Gis nga Jomaay mi nelawatul fi ne, ay mbokkam jotatuñ ci moom, parce que chaque jour dossier yaa ngi toog di la xaar. Ousmane Sonko tey, ku doon jot ci moom, pour nga jot ci moom, boo ko comprendrewul mën nga ko mere, parce que am na waxtu yow mënatu la am temps wu di toog ak yow, parce que liñ ko dénk la. Te foofu mu taxaw, foofu moo baax. Parce que boo toppee nit ñi ni yow ku ne di nga seet li ko neex, ah, ba li ñëpp bokk doo ko régler. Boo toogee 5 at yi jeex, defoo fi dara, ñii taxawoon di la faloon, ñoom ñooy taxaw folli la. Moo tax man li ma leen di wax, nañu war a concentré wu ci li leen réew mi dénk. Waaye déglu ñi nga xam ni duñ leen jay, nekkuñu pour di leen wax li leen neex. Lépp luñ leen wax luñ gëm la, te lépp luñ leen wax buñ ko vérifier dëgg la. Gis nga mag ñi nga fi dégg ñu leen di tudd, Alaaji Abdou Aziz Dabakh mi ngay dégg ñu bugg ko, ku ne di wax mu jaddit la ak lu ne. Alaaji Abdou li ko dimbali du woon lim sant si, du woon Alaaji Malick lim ko jur, entourage bu baax la woon amoon. Maa la ko wax de. Ay nawleem ñoo ko waroon, ñoo xam ni duñ ko wax lu ko neex. Buñ gisee mu nekk ci dëgg, ñu ne ko: "Sëñ bi, yaa ngi ci dëgg de, donte nit ñi ànduñu ci, yaa ne ci dëgg. Boo nekkul ci dëgg, ñun la nekkoo ci dëgg." Kilifa goo fi gis mu réussir, entourage moo ko réussir. Parce que tey ji président de la République Bu la ëpp entourage moo la gën a mën a réussir, parce que dossier yi ngay tiim day fees sa bopp, fees sa bopp, koo xam ne am na détails yoo xam ni nit ku jub rek, koo xam ne moom bu gisee koo xam dafa ñëw pour participer ci réew mi, dina defi pexe ba nga jot ci moom. Te du ci yaakaar dara. Bu gisee loo xam ne day yàqu, mu teel la ko déey. Ku mel noonu la kilifa soxla.
Ndax xam na ko?
Ah.
Ndax xam nañ ko jamono ji? Parce que yi fi jaar gis nañ ko de.
Waaw, mais xam nga fi mu nekk nii.
Waaw, acte yi mu ci jël ak La ca
Pa Ousmane. fi mu nekk nii moom, jugé teel na. Entre nous, xam nga réew moom defaguñu 2 mois. Xam nga gars yi ñoo yàkkamti rek, mais nguur gi defagul 2 mois. Moo tax jugé teel na. Man, pour man, li may woote man, te loolu laa gëm, mooy nañ leen accompagner ci discours li ñuy def ak néew ci lu baax, ñu wane ni lii lu baax la. Waaye accompagner leen, buñ gisee loo xam ne baaxul, ñu def alerte. Noonu la ñuy accompagner nit. Parce que l'islam li ñun loolu la ñu sant. Xaw ma na machiavélique lu mu wax, mais l'islam moom dafa wax yonent saai sallam ni ko: kuntum xayra umma uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Loolu mooy lan? Vous êtes la meilleure communauté qu'on a fait surgir pour les hommes. Vous ordonnez le convenable, vous interdisez le blâmable. Loolu mooy l'islam. L'islam moom alerte la gëm. Boo gisee lu baax nga encouragé ko, boo gisee lu bon nga découragé ko. Bu dee machiavélique nag mooy loo def baax na, loolu moom ak naa fekk la. Loolu ku ci ànd ak nit di ngeen ànd dem safara non seulement, waaye doo def résultat. Yaa ngi dégg? Kon nañ seetaan tuuti tey rafet njortu que ni actes yi ñu commencé di teg ay actes yu fort la, parce que loo mën a wax tey am na gouvernement de rupture, am na acte bi ñu njëkk a teg mooy le gouvernement rupture, am na fa 25 ministres. Nit ñi dañoo jàppoon ni lu impossible la ci Sénégal, te ñoom def nañ ko ba pare am ay cinq secrétariat. Te ñi ma gis ñu nommé leen ñëpp, ku ci ne domaine bañ la nommé, mën nga caa rafet naa njort ni mën nga caa def ay résultats, parce que xam nga ko. Domaine boo ci jël rek, yaa ngi dégg. Kon actes yi ñu commencé di teg ni actes yu fort la. Lu mel ni tey suuf si nga xam ne réew mi ñëpp a ko bokk. Ay bandits politiciens séddoo ko, ñoom ay wuyu lañ, ay bandits yu mag lañ, jël alalu réew mi ak suuf si séddoo ko. Jomaay ni na lépp dakk, mais loolu ku ko rafetluwul mooy bëggoo Sénégal. Loolu buñ ci dax dellu ginnaaw, parce que buñ ci jéemee dellu ginnaaw rek mooy dañuy décourager Sénégalais yi. Le peuple sénégalais ñoo bëgg a xam seen suuf ci yan loxo la nekk. Loolu du affaire politique. Peuple bi tey ñoo bëgg a xam suuf si nga xam ne nii politiciens yi séddoo nañ ko, ñi ci am ak ñi ci amul. Loolu waruñu cee def nii, dafa war a leer. Suuf soo xam ne nii yow réew.